Date bi nga xamante ni le 21 octobre bi association des consommateurs yi jàpp, ndax du nekk lu yàgg ak ci jamono bi nga xamante ni sénégalais yi ñu ngi souffrir?
Jàpp ko pour def lan? Seen marche?
Marche bi.
Ah, ñoom lu ñuy marche jamono lu ñuy marche?
Ñuy marche.
Ndax
Ah.
Ñuy bëgg a marche.
Nee na association consommateurs yi.
Ñan la ci yenn association consommateur lañu sax?
Association des consommateurs rek.
Yan?
Yan la si?
Ciblé wuñ ñan ak ñan la.
Non, yan association?
Kenn xamul.
Beneen bi ci des mooy jamono boo xam ne diisal gann bi mi ngi rey askan wi.
Koy laaj ñun ñoo koy consommé.
Xam nga lefe nga ni association des consommateurs, ça pose problème. Da ngay nekk association consumériste, nga xam ni sécurité beeg, école beeg, yeneen ak yeneen, lépp ci lay bokk. Ban association ci ñoom moo wax ci carburant bi, litre essence 1000 francs? Mais essence bi jeexal na poche nit yi. Te kenn amu ci pexe. Kan moo wax ci carburant bi? Kan moo wax ci lépp a yokk lépp ci gàttal? Ñi nekk di construire, Xalifa, demal nga xool leen seen chantier yi. Nañu la wax, waxuma la ciment de, nañu la wax carreau ñaata lay jar, lu ñu ko doon jënde daaw ak lu ñu ko jënde ren. Nañu la wax peinture ñaata lay jar. Bàyyi lépp yokku.
El Hadj, ñun amaguñ kër de.
Di ngeen am bu ko Yàlla tuddoo de, mooy yombul de. Man damaa jaaxle ci Sénégal.
Ay tiitloo Khadija de.
Non, yombul de, kër moom yombul.
Waaw.
Moo tax gis nga, Xalifa, ndaw ñi, ñi nga xam ne dëkkuñu Dakar, bu ñu am complexe. Génn leen Dakar, uti dëkkuwaay. Ñun suñu dëkk da nga doon ñëw bay dëkk, xam nga bay dëkk.
Waaw, fekk
ñëw xool sa tuukaru papa, nga bay li la neex, sànc dëkk. Tey suñu dëkk terrain nga fay jar 2 millions. Ku la mbax doo am kër, je te jure. Wala nga am pexe wala méthode wala nga ñoo xom wala fëgg bunt yëpp. Moussa, maa ngi leen di conseil, bu leen am mukk benn liggéey, bu leen jël mukk MMD Média def ko benn liggéey. Yëngatu leen ci lépp loo dem foofu. Bu leen xeeb jaay nen, bu leen xeeb jaay ginaar, bu leen xeeb jaay dunq, bu leen xeeb jaay jën, bu leen xeeb jaay géej, bu leen xeeb jaay tàmba jag, nekk leen ci.
Incha Allah.
Bi doxul de.
Xalifa, nañ uti tuufa.
Kon Moussa, ñëw ci question bi.
Waaw, xam nga Xalifa, tey association yooyu seen xeex baax na trop, am na solo, mais am na fu ñu ko gënoon a sentir, ndax jamono bii buñ ko defee, est-ce que ñi ñuy jàmmaar lool ñu war a dégg maanaam plaidoyer askan wi ñu leen di jottali, duñ leen indexé ay politiciens ci moment bi nga xam ni ñoom soxla askan wi la ñuy wax? Parce que yàgg na ay at, ay weer ci ginnaaw, askan waa ngi souffrir, mais est-ce que ban réaction lañ defoon ci kaw ba ñëpp xam ni ñii yëngu nañ? Amul. Ñu nekk ci ay pré-électoral, ñu door a bëgg a def benn force, bëgg a yëngatu. Est-ce que amul lu ñuy chercher loo xam ne kenn xamul?
Pourquoi maintenant?
Pourquoi maintenant? Léegi loolu bu duggee ci xelu ñi ñu jàkkaar lool, ñooñu mën nañ leen indexé ay politiciens ba du ñu xool ni ñii kat cause bi ñuy xeex cause bu noble la, parce que soxla askan wi la de, mais dañ leen di indexé ay politiciens wala ñu xoolee leen bët bi, parce que gis nañ bu boobaa ay benn benn profil yu ca nekk, ñu jàpp ni kii xëy na àndul ak ñun wala kii mi ngi ànd ak kële. Loolu yëpp, pourquoi le moment ñu bàyyi ba heure bii, jamono boo xam ne yow inscription yaa ngi lay rey, fourniture yi, location bi nga wàññi ko, respecté wuñu ko, gars yi di gën a dee, nga wëlbati ko waat woyefal bi. Gis nga pétition bi nga xamante ni gars yi ñu ngi koy def, askan wi di yuuxu ci côté bu ne. Comme man kalandoo laay dugg, yëgu ma woon ni sax essence yokku na. Dégg nga El Hadj nee na fi mu toll nii, ah, te temps yi sax puusal ma toog yi laay jël ah.
Sénégal moo neex. Xam nga mooy li may wax toujours, gis nga politique non li muy def loo nit moo doy waar. Yow da ngay juddoo ci Sénégal, mu juddoo Sénégal, nga jànge fi, ma jànge fi, ngay politique, may politique, Yàlla jox la rang bu ma joxul, nga utiliser force ci man, xañ ma lépp lu ma sama réew ma yoon ci wàllu sañ-sañ, xañ ma lépp lu ma sama ay droit may, te duma ko kaas. Bu ñu fàtte ni Sénégal dafa ratisser ay convention, signé ko ci ay accord yu tënk ci wàllu respecté droit wu nit ki ak sañ-sañu nit ki. Xam nga bu ñu nee kaso bii 10 nit ñoo ci war a dugg, boo ci dugalee 100 nit, ki def lu ko dugal kaso jalgati na de, mais yow mi ko dugal kaso jalgati nga.
Waa léegi yow la yan lan la yoon waaj pour jalgati gi nga jalgati? Ki dugg kaso jalgati na, mais yow mi ko dugal ci place bu 10 nit war a nekk, nga dugal fa 100 nit, yow tam jalgati nga. Lu yoon def ci yow? Yow Sénégal daf la may nga dem ba yàgg nga ni yaay utal nit ki këyit pour signer ko, mais kanamu nit ki neexu la, doo ko utal këyit. Loolu nan la tudd? Ngagne Demba Touré du am lankal nañu ko mu am passeport. J'espère que xanaa du ñu nangu xëy na nationalité am ci li ñu yaakaar, mais loolu garaawul. Xam nga Ngagne Demba Touré mën nañ dafa nekk ci conflit ba exilé, daw dem làqatu ji Mali, jóge Mali dem Maroc. Mais ay Sénégalais yu dara jotul, yi séqut ak nguur dara, ñu nekk tugal war a renouveler seen ay passeport, mënuñu ko. Il y a des Sénégalais yu nekk Bahreïn ca golfe ba. Am na ci ñoom ñoo xam ni 2 ans mënuñu génn réew ma parce que amuñu passeport. Il y a des Sénégalais yu nekk Arabie Saoudite yu amul passeport ba mënuñu ñibbisi. Il y a des Sénégalais yu nekk France yu am problème renouveler seen passeport. Il y a des Sénégalais yu am problème renouveler seen passeport en Italie. Moi je pense li ñu def Ngagne Demba Touré, boo ko jàngatee côté boobu rek dafay yomb. Man dama koy jàngee beneen côté, muy lajjite gouvernement, parce que bu ñu jëfandikoo woon force boobu dong, ñu mën ko commenter ni alibi la xëy na wala xeexu politique la. Mais affaire bi du politique, affaire bi Khalifa ñàkk a man la, ñàkk a man bu ñuy nëbb la ci jëflante ak doole ci kaw Moussa Thiam. Man bu may sanctionné Moussa Thiam parce que nekkul ci yoon, mun nañu koo nangu. Mais bu sanction boobu ñuy sanctionné Moussa Thiam, bu fekkee Khalifa doon ko dund, Khadija doon ko dund, Soxna doon ko dund, ma ko doon dund, loolu du sanction de, manque de compétence la. Talon bi ñuy defaree passeport ñeel waa Sénégal, defaree wuñu talon bi Sénégal. Talon boobu dafa am kenn ku ñu dénk moom mu koy importer Sénégal. Kooku noonu am na ay conditions pour importer talon boobu, jële ko ci réew, indi ko ci réew. Bu ko génnee itam da koy jaay nguur gi muy jëflanteel ci marché boobu. Talon boobu kañ lay jógee Sénégal dem France, dem Italie, dem fii, dem fii, dem fii? Ki gagné marché bi day poser ay conditions, du nangu ñu deseel ko xaalis. Dafa am lu gën a xóot loolu lu nekk ci biir. Moo tax ma ni Ngagne Demba Touré bu mu nangu nekk victime. Ñi sequt ak nguur dara ñu ngi nekk victime. Donc loolu du xeexu politique. Nañ viser d'abord fi incompétence bi nekk ak ñàkk mën bi ak manque de rigueur bi ak ñàkk taxaw bi d'abord, balaa ñu lijjanti affaire politique bi ba noppi. Donte nag sañu ñu ko jëfandikoo ci wàllu politique, chaque Sénégalais a le droit am nationalité sénégalaise ak bépp këyit bu mu laaj: extrait de naissance, carte nationale d'identité, passeport ak yeneen ak yeneen. Khalifa, man autorisation fii yi dem rëbbi laa demandé, ñu gàntal ma ko.
Ndax lan?
Kenn xamu ko parce que Mansour Diop la.
Est-ce que li tax ñu gàntal la ko tamit? Parce que Mansour Diop la.
Waaw.
Est-ce que warul maam taxul Ngagne Demba Touré la?
Ñu gàntal ko passeport.
Ñu gàntal ko passeport.
C'est ça. Mais xam nga Ngagne Demba Touré day politique, waaye man politique ma.
Déedéet.
Kenn du mus a gis sama tur ci benn parti politique, incha Allah, ci li may dund ci àdduna. Nit du mus a gis benn parti politique ci li may dund.
Mais El Hadj, politique politique mooy Pour lépp luy defar Cité bi.
Cité. Cité bi.
Mais yow ci nga nekk.
Waaw. Xëy na nag damay waxee mën na bañ a arranger ñi may signal. Khalifa, mun ñaanuma pistolet de. Waxuma arme. Fusil pour dem rëbbi ay pitax ak ay lapin.
Ñu lànk ko.
Dañu ma gàntal autorisation. Ni nañu in ni naa wax lu koy firndeel ci tool wala ci jur. Waaye Sénégal, picc yi naaw sax xam nañu ni Mansour Diop mii day sax day bay. Dañu ma gàntal fusil boobu. Nga xam ne tey nii may wax ak yow, bu ñu àndoon sama tool, nga gis golo yi di ko sulli, di sulli gerte gi ni mu leen neexee. Te il suffit nga dóor benn bal ci biir golo yi saa nga rey leen de, ci kaw rek dañuy able foofu noonu. Au moins sa tool dina mën a sàmm. Te loolu moo nekkoon objectif ut ko. Am na yu bëri yoo xamante ni bii ay lajjite la, parce que interprétation defante la. Te loolu moo jaaduwul.
Ci réew boo xam ni état de droit la. Moo tax ma ne kilifa yi soxla nañu ay conseils. Waxuma ay conseils yu leen di wax naan nii ngeen war a def, nii ngeen war a def, mais yi waxtaan ak ñoom pour soulager leen. Pression bi dafa metti ci seen kaw, comprendre nañu leen ah. Pression jiite dafa metti ci seen kaw, mais soxla nañu ñu leen di soulager, di waxtaan ak ñoom. Non, bàyyil mu sedd, defe ko ni waay, jëlaleel waay, non, bàyyil mu sedd. Soxla nañu ko leen di waxal loolu.
Ah déet.
Mais
Mais El Hadj, ñii conseil yi ñu am. Gëmmal dóor foncel.
Xam nga ngar?
Ah.
Ngar, xam nga ko?
Ngar, ngar.
Benn xeetu gunóor la bu xaw a ëpp tuuti mbëgg suukar. Mag ñi bu ñu musaan bëgg rey ngar, dañuy jël ab sagar, def ci suuf, yëmbaxal ko ba mu yëmbax, pour ngar bi bu ko màttee day foog ni nit la. Ngar bu màttee dootul bàyyi fii ak deewul, day kepp ba dee, ñu ñëw yëlëb ko mu wadd, ma nga jàpp ko xëcc bopp bi buddeeku. Benn xeetu gunóor la ngar. Xam naa ñu dëkk ay Bambey ak ay ngaay yooyu daañu ko xam. Loolu nag du attitude boo xam ni dañ la wax naan ngar jikkoom baaxul ci kilifa. Kilifa bu màttee day yàbbi, kilifa bu màttee day bàyyi. Moo tax ma ne ñii soxla nañu ay conseil. Du conseil yi leen di wax nii ngeen war a def, mais conseil yi leen di wax naan jëlale leen te banaliser.